Salaamaaleykum les amis Info Plus, gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal ci wéy di abonné, wéy di like ak topp gi ngeen ñuy topp. Gars yi, ñu commencé ko ci ki nga xamante ne moom mooy Ancelotti, entraîneur Real Madrid. Waaw, moom mi ngi dànkaafu gars yi ci conférence de presse bi, naan leen arrêté leen di leen di wax ci Kylian Mbappé, naan Kylian, Kylian au Real, au Real. Moom nee na bëgg-bëggam bi ma am jamono ji moom mooy jël Ligue des champions bi, te ci la concentré wu. Mais quant à nekk fi di wax ay wax Kylian Mbappé, moom nekkul ci yooyu. Origi bu Liverpool, waaw, moom officiel na ba pare, AC Milan fa la jëm, ndax waa Liverpool ak waa AC Milan trouvé nañ accord. Instant dafa war a def li nga xamante ne moom mooy visite médicale am. Su paree rek ñu def finalisation, mu daal di mën a dem foofee ci AC Milan. Kon saison 2022 2023, Divock Origi foofu la war a jouer ca AC Milan. Waaw, ndax nee na moom dutewul benn yoon ci carrière am. Waaw, kon nag dafay wéyal di doxal foofu. Waa Manchester City, ñoom maillot yi lan annoncé ni lii moom mooy seen maillot à domicile yi ñu war a fubalee saison bi di ñëw di 2022 2023. Maillot yi officiel na, yii la war a doon. Même aussi ñi nga xam te ni ñoom ñooy Arsenal, ñoom tamit seen maillot yu bees yi ñu war a fubalee 2022 2023, c'est déjà officiel, maillot yi ñoo nekk noonu. Chelsea ba léegi mi ngi ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Robert Lewandowski. Chelsea mi ngi daw ci ginnaawam saa su ne di ko bëgg, ndax Thomas Tuchel nee na Lewandowski dafa bokk ci plan de jeu am, te il faut mu recruter ko pour saison bi di ñëw mu mën a def saison bu exceptionnel. Mais trois fois mi ngi koy tenté, muy échec, ndax Lewandowski moom dafa préféré football fi nga xamante ne moom mooy FC Barcelone. Didier Deschamps moom tey def na li nga xamante ne moom mooy conférence de presse, def na li nga xamante ne moom mooy listam. Bari na nag joueur yu mu convoqué, waaye bari na tamit ñoo xamante ne convoqué wu leen, ku mel ni Mandanda bi nga xamante ne moom mooy gardien Marseille. Mandanda, ki nga xamante ne moom mooy Didier Deschamps convoqué wu ko, convoqué wul Giroud. Waaw, malgré que nag Giroud def na saison bu baax, bu exceptionnel ak Milan. Waaw, ñi ngi naan mën na am sax mu jël li nga xam ne moom mooy champion Italie, ndax ñoom ñoo gën a jege, ndax match bii di ñëw buñ dóoree dañ koy jël. Waaw, donte Giroud nag def na saison bu baax, mais ki nga xam moom mooy Didier Deschamps convoqué wu ko, convoqué wul ki nga xam te ne moom mooy Paul Pogba. Waaw, parce que souligné na mu ne Paul Pogba li tax convoqué wu moo ko, blessure am moom moo tax. Convoqué wul ki nga xam moom mooy Ibrahima Konaté bu Liverpool, convoqué wul Ousmane Dembélé, convoqué wul Camavinga. Waaw, léegi nag li tax mu convoqué ki nga xam moom mooy Camara, Camara bu Marseille, Didier Deschamps convoqué na ko ndax dani Pogba footballul, moom moo tax ma convoqué ki nga xamante ne moom mooy Boubacar Kamara. Question la juste rek, est-ce que Paul Pogba bu ñëwaatee, Boubacar Kamara moom dootul pare sélection? Waaw, ndax comme que Pogba bi ñëwul moom moo tax mu convoqué ko, kon bis bu Pogba ñëwee moom, Boubacar Kamara bu yeboo moo xam ne moom day naane glace. Christophe Galtier nee na moom dafay prolonger. Waaw, ndax moom moo nekk coach bu Nice. Dañoo doon wax naan dafay dem wala du dem, mais moom nag mujjee naa confirmer, toogaat na ca fa nga xamante ni moom mooy Nice. Waaw, kon nag saison 2022 2023 moom mooy continuer di nekk coach bu Nice. Bonne nouvelle ci waa Atlético Madrid, ndax signature Boubacar Kamara la ñu finaliser ko, ndax waa Atlético Madrid ñoom tuuti moo leen desee ñu boucler li nga xamante ne moom mooy dossier wu Boubacar Kamara pour mu mën a ñëw football foofee ca Atlético Madrid ci saison prochaine bi ñu jëm. Mondial 2022, six africains yi nga xamante ni ay arbitre lañ te dañ leen a retenu, ñoom ñoo war a dem arbitrer foofee nga xamante ni moom mooy ca Qatar 2022. Bokk na ci Bakary Gassama, arbitre gambien bi nga xam moom moo doon arbitré li nga xamante ni moom mooy Cameroun ak Algérie bi passé, moom dina ca bokk. Dina kii ñuy wax tamit Moustapha Ghorbal bu Algérie, moom it dina ci bokk. Ki ñuy wax Victor Gomez, Afrique du Sud la nekk, moom it dina ci bokk. Ki ñuy wax Salima Mukansanga, Rwanda. Ki ñuy wax Maguette Ndiaye bu Sénégal, moom it ci arbitre yi la bokk, ak ki ñuy wax Johnny Escaris, moom it Zambien. Six arbitres yooyu ñooy arbitres yi nga xamante ni ñoom ñoo war a arbitrer Qatar 2022. Affaire Idrissa Gana Gueye, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ña nga ca ambassade bu France ngir yóbbu seen lettre demande pour jàppale seen doom di Idrissa Gana Gueye, ndax ñoom ñi ngi naan li ñuy def rek mooy dañuy artu. Waaw, ndax ñoom dañuy artu rek ngir gars yi mën a xam ni Idrissa Gana Gueye c'est un sportif, sportif la ba pare tamit dafay défendre ay droit am lay défendre.
Waaw, ndax Formule bi seen ay promotion, moom Idrissa Gana Gueye am na droit bañ koo porter, am na droit bañ ko porter, ndax moom ci ay principe bokk na ci religion bëgg ko, te moom tamit doxul ci loolu. Kon nag bu ko neexee mu ne Formule bi seen ay promotion duma ko dawal.